Sayyiduna Ali ibnu Abi Talib faf coono yewoon yépp ñu wëlbati ko sëf ko ko, mu sonn sonn ba bëggatul dund. Bu àndeek ñii tey, bu ëllëgee ñële ñëw ànd ak moom, mu nekk ci diggante bi. Rey nañu Umar, rey nañu Usmaan, Abubakar dee na, moom rekk moo fi des. Ñu di ko fitnaal, di ko fitnaal, di ko fitnaal ba xamatul lu muy def. Waaye jàmbaar la, te itam boroom xam-xam la. Waaw, te booba xam-xam dafa xew. Waaw, koo bëgg a gaañ ci xam-xam nga koy gaañ. Waaw, Yàllaate am ku jóg rekk ni dafay offrir médiation ndax jàmm am ci biir jullit yi. Fekk Seydina Ali yàkkamte na ko, nekk piège la. Waaw, waxuma ni piège la, mais embuscade la woon. Naka la joxe accordam rekk ñu soow ko ni nag gëmatul alxuraan, parce que mi ngi nangu médiation nit, te Yàlla alxuraan la ñu booleel, kon nag nañ ko rey. Seetal loolu, ñu dal di génne benn baat rekk, benn slogan, wax ni la xukma illa lillah, Yàlla rekk war a àtte te alxuraan a ngi fi, muy gëm médiation keneen, nan ko sàkkal ba. La xukma illa lillah, la xukma illa lillah, la xukma illa lillah. Ba mu agsee ci noppam mu ni leen kalimatu xaqin urida biha al batil. Waaw, kalimatu xaqin urida biha al batil, wëlbati ko këpp leen ko. Ndax bu fekkee ni baat buy dëggal ci jullit ni jullit la, danga koy tudd pour politique politicienne, war nañ la rey. Waaw, seetal loolu. Te ñoom la xukma illa lillah, politique politicienne a tax ñu tudd ko. Moo tax mu ni kalimatu xaqin urida biha al batil. Seetal loolu. Xam nga yooyu mi ngi dox ba léegi, ba tey fii nu toog, parce que bari na koy combattre nit ba jukki baat teg ko ci kawam, te nit ka bu jàngee rek mën na wëlbati baat ba rey la ci. Waaw, loolu amul sax werante, parce que nit ñépp ci politique politicienne la ñu xuloo léegi, waxatuñu dëgg. Ma wax la ko. Moo tax it moom it mu taxaw tem ni leen rek kalimatu xaqin urida biha al baatil. Kon nag yéen kay la ñu war a jàpp rey leen yéen ñëpp, ba ñoom ñëpp dañu mujj daw. Pour wax la li góor gu baax gi wax ni réewu aada ku fa nekk li nga war a jëkk jàng mooy xadd. Xadd ku jàngul xadd rekk ñu alak la. Te xadd itam moo lay won alaqaat yi nekk bayna al alfaadi wal maani. Xamuloo ni li ñuy tudde crise su enseignement bi nga xam ne mooy jur crise éducation mi ngi nekk ci diggante alfaad yi ak maani yi. Soo demee ba baat bi bu la nee kii dafa weex, nga xool ko fekk dafa xonq, booye boo xam ni crise enseignement ngi dugg si. Te aadaa koy dugal ci réew, ma wax la ko. Moo tax foog nga jàng xadd. Waaw, foofu la Ali ibn Abi Talib ma ne woon ñëpp. Waaw, foofu la ma ne woon ñëpp, wàllu xadd ci la ma ne woon ñëpp. Moo tax ñi ñëw gannaawam non seulement dañuy sàmmonte ak alfaaz yi ak maani yi, surtout alaqaat yi nekk seen diggante, mais dañuy sàmmonte ak tatawurul alaqaat, parce que al alaqaat tatatawar.
Ah, al alaqat tatatawar. Looloo tax Ali ibn Abi Talib wala tulqu bi aydikum ila taaluka di ko jëfandikoo ci stratégie militaire. Plus tard sëtam Zeynul Abidin ñëw, wala tulqu bi aydikum ila taaluka, mu jëfandikoo ko ci stratégie politique. Plus tard sëtam Cheikh Ahmed Tijani Chérif jëfandikoo ko ci cadre économie, parce que dañuy surveiller tatawurul alaqat, dañ koy surveiller. Loolu moo tax, parce que Yàlla bu waxee ni bu rattax sa loxo ci ëkk, Ali ibn Abi Talib jëfandikoo na ko, parce que mooy bi ñu ko ne na juboo am, mu d'accord ci, parce que ku jur yërëm, ku jur yërëm, ah, te ku jënd sakkanal, waaw, ku jur yërëm te ku jënd sakkanal, loolu tax mu nangu ko. Buñ ko nee nag da nga war alquran, mu ni déedéet, wala tulqu bi aydikum ila taaluka, stratégie militaire. Ah, Zeynul Abidin ñëw, jamonoom politique politicienne moo xew te fonkatuñu kenn ndax loolu. Waaye moom itam xam nga ko, jàmbaari fakk tëdd la. Dem na ceeg ñoom ba woon leen ni ñoom wax nañ ko ni da ngay jaamu xërëm léegi, waaye fekk na jaamuwul xërëm, dafa xam lu ñu xamul. Waaw, moo tax mu ni leen sama xam-xam wurus la, ma yéen seen xam-xam mbuubit la. Waaw, looloo tax wala tulqu bi aydikum ila taaluka. Waaw, boo dee mukallaf, bul jox sa dund ñoo xam ne dara du seen métier lu dul politique politicien, bu ko def. Waaw, mais sama turandoo ñëw jëfandikoo ko ci wàllu économie, te mooy golo du bay ba bu dundee. Waaw, wala tulqu bi aydikum ila taaluka. Waaw, kooku moo ko organisé. Ba tax na échec yi tariqa def yépp, ku ne teg na ci bëtam. Seetal loolu, échec yi tariqa def yépp, ku ci ne teg na ci bëtam. Mais boo ko bañee nag, yaa tooñ borom bi. Soo ko nangoo nag, mu wut fu mu la jaarale. Et puis c'est tout. Kooku lool rekk la, kooku lool rekk la. Mu mel ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka, parce que cheikh it dafa bokkoon ci charte kuy jël tarixa bi, mu ni la wutal métier, parce que àdduna bu kenn amul métier, catastrophe lay indi, catastrophe ci kaw catastrophe. Xam nga kalimatu xaqin urida biha al batil, Ali ibn Abi Talib ba ko jëfan, Zeynul Abidin doon ko ci moom, Cheikh doon ko ci Zeynul Abidin, Cheikh El Hadj Omar doon ko ci Cheikh Maodo, doon ko ci moom, sëñ Babacar doon ko ci Maodo, ba ci man mii di wax ak yéen, kalimatu xaqin urida biha al batil. Ndaxte Cheikh li mu digaloon njaboot yi, xam nga Cheikh du wax taalibe, njaboot rekk lay wax walla soppe. Seetal loolu. Ndax Serigne Alioune Gueye dama ni ko lu tax ngay lekk àddiya te dafa xaram, ndax Umar ibnul Xataab ne dafa xaram. Mu ni ma dama loru moo tax, te loroo tax nit di lekk médd. Waaw, ma xam ni loolu kenn amul loo ca teg. Ma ni ko waaye man nga am métier. Mu ni ci sama âge. Ma ni ko waaw. Mu ne ah déedéet, mënul ne. Ma ni ko même métier yi ñaari ci gën te bu ci ne màgget mën na ko, mooy mbay ak commerce. Mu ni mënuma ko mukk. Waaw, ma di ci waxtaan ak góor gi nag, mu ni ma addiye buñ ko dee tere diggante taalibe ak sëriñ lañ ko tere, waaye diggante soppe ak soppe kenn terewu ko. Waaw, te mu ni léegi taalibe amatul, ay soppe rek am. Waaw, mu ni ma te soppe lum la jox, waxuma ni dagan na, waaye gàllaaj la. Wallaay moo ma ko wax ci lamiñam. Soppe lum la jox, waxuma la ni dagan na, waaye gàllaaj la. Moo ma ko wax ci lamiñam. Waaw, Te loolu am. Mu ni ma ndax li ci imam Shafii wax, ku ne dégg na ko. Nee na alhadiya hiya alaamatul mahabba la shak. Ah waaw, mu ngoog. Moo tax léegi taalibe amatul, soppe rek am, soppe, ñëpp soppe lañu, ñëpp. Waaw, te soppe lu mu la jox, waxuma ni dagan na, loolu la sëñ Babacar wax, waxuma ni dagan na, mais gàllaaj la, gàllaaj, gàllaaj. Waaw, mu mel ni kon nag kalimatu xaq urida biha al baatil, képp kuy borom jamono te amul bëccëg boo ko jëfandikoo, sa nekk borom jamono des na, maa la ko wax. Waaw, ndax Cheikh bi taalibeem bi ñëwee ni ko man daal gouverneur bi ma nekkal daf ma lëjël, te li nga ma digal yëpp maa ngi koy def, maa ngi bay, maa ngi def commerce, waaye xam naa gis na sama wërsëg rekk, ah, ñu di ma jaxaseeg moom ba sonal na. Ah, ma bëggoon ñëw rekk nga defal ma ci ñaan. Ni ko loolu kenn du ci def ñaan kese kese, nañu dem ca gouverneur ba. Ñu àndandoo, ñu àndandoo, Cheikh war fas ànd ak njaboot bi, ñu dem ci gouverneur bi. Mu ne ko loo joteeg njaboot bi? Wax a wax a wax, mu ni ko daal ñi ci quartier bi ma booleeg moom, te man lu ma jullit wax ma gëm ko, te nee ñu nangam, nee ñu nangam, nee ñu nangam, te man lu ma jullit wax ma gëm. Cheikh làmb sacoche bi mu amee, génne ci kaamilu alquran, teg ko ci kanamu gouverneur bi, ni ko teg ci sa loxo, wax ni ñi ci quartier bi jullit lañ. Te ci quartier bi la gouverneur bi dëkk, fi la qaadi bi dëkk, fi la yilimaan ji dëkk, waaye gouverneur bi ñemewul teg loxoom ci kaamil bi. Seetal loolu. Ah, moo tax Cheikh ni ko li nga wax ni quartier bi ay jullite ci dëkk, kalimatu xaqin urida bi al batil. Waaw, seetal loolu, seetal loolu, nga xam ni bopp yëf yi dellu si na, crise bay dox ba foofu. Yàlla dogal mu dal Cheikh El Hadj Omar, ndax ci àndam yi daf ci am koo xam ni moom rekk la daan wujjeel te di ko nëbb. Xam nga loolu dafay am, fekk nit koo xam ni lépp a mat na, nga fekk nit ku dara matul muy wujjeeg moom. Seetal loolu, te di ko nëbb, fekk Cheikh El Hadj Omar xam na lépp. Waaw, fekk xam na ko, ak ko xam. Benn bés nag muy solu pour ñëw seet si Cheikh El Hadj Omar, dal di xund nag, xul xul xul. Jabar jaa ngi koy dégg, doom jaa ngi koy dégg. Waaye bi mu soloo ba sol mantoom, sol ay botam, ñëw ba ci Cheikh El Hadj Omar, mu sukk ci kanamam ni ko ay bu la lislaam amul woon nu muy def? Te kat mu ngi ko doon jëw ci kër gi. Cheikh El Hadj Omar tey ci loxoom ni ko madxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani. Mu xam ne kalimatu xaqin urida biha al batil. Ku nekk dund nga ko bés, ku nekk dund nga ko bés. Waaw, su ko defee même sëñ Babacar Sy bés, xam nga ay nit wax nañ ko, parce que Senghor dem na fa mu ñaanal ko, am ñu jàpp ni loolu jaaduwul. Seetal loolu, ni jaaduwul parce que Senghor c'est pas un musulman, nangam nangam, te Yàlla wax ci alxuraan ni innamal muminuuna ixwa. Mu ni leen kalimatu xaqin urida biha al batil. Wallaay ndeysaan. Waaw, te loolooy dëgg. Waaw, te loolooy dëgg. Kalimatu xaqin urida biha al batil. Moo tax ñi nga xam ne ñooy asaabul waxt kenn mënu leen yey, kenn mënu ko, ndax dañu jub te dañu xam te dañu jàng te dañu am leer.
Loolu moo tax. Loolu moo tax.